Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee nuyoo bi ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek liñ sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Fan yëpp ma nekkoon ci ak yéen di waxtaan ak yéen ci koo xam ne dañoo teewal ab digam, mu war a laxasee ci kër guy jeex gi jëm ci kër guy des ga, war a takk ay bagaasam, benn mu yendu ji walla mu fanaani. Di bis boo xam ne kenn ku ne ci ñun moom lay xaar, di bis boo xam ne kenn du ca mucc, muy lu ñuy tuddee dee. Arab yi ragal ko lool ba tax tur ya bari. Waxoon naa la ko, dañ ko tuddee hilaak, muy ak alku. Danañ ko tuddee raddaa, danañ ko tuddee mawtu, danañ ko tuddee wafaatu, di ko tuddee yeneeni tur. Yooyu yëpp ragal ko rekk a tax. Bu dee place bañ koy war a yóbbu pour denc ko fa timit, olof yi ñoo ko gën a ragal, tuddee nañ ko nu ne gannaaw bañ tuddee ki dee nu ne. Da nga gis ko dee ñu ne dafa làqu, ñii ne dafa sànku, ñii ne dafa réer, ñii ne moom de dafa tukki, ñii ne dafa wàcc liggéey, ñii ne ay la éwén deena. Te fekk baat yooyu yëpp namuñ ci lu dul deena rek, waaye ragal dee tax kenn ñëmut a jëkk-jëkk jaar ca. Place bañ koy denc mu war faa mujj, tuddee nañ ko nu ne, tuddee nañ ko sëg yi, tuddee ko armeel yi, tuddee ko kër ak dëgg gi, tuddee ko digoo bi, tuddee ko kër gu mujj ga. Yooyu yëpp dara waralu ko lu dul ragal rek dee a tax ñi ragal a jaar ca tur wa, ragal a jaar ki dee fiñ koy denc ëllëg. Waaye ala kulli haal kenn mënu cee mucc. Moom daal fukki weer yeeg ñaar, kenn ku ci nekk am nga ci weer koo xam ne boo ko maanaam mi ngi ci sa weer yi te doo ko jeexal. Moo xam wori diggi tabaski tam xaret ba weeru koor wi del si haat, kenn ku ne am nga ci weer. Janvier, février, mars, avril ba décembre, kenn ku ne ci ñun am nga ci weer woo xam ne wallaahi weer woowa du la mooy, doo ko mooy. Naka noonu kenn ku ne ci ñun juróom-ñaari fan yi am nga ci bis boo dul jeexal.
Moom daal bu dul altine di talaata mbaa àllarba mbaa alxames mbaa ajjuma mbaa samedi mbaa dimaas, waaye 12 waxtu yi la ci bëccëg bi ak 12 waxtu yi ci guddi gi di 24 waxtu. Kenn ku ne ci ñun am nga ci waxtu woo xam ne bu ñëwee doo ko génn. Minute yi ñuy noy ak seconde yi, kenn ku ne ci ñun am nga ci minute yi, minute boo bokkut ak kenn, ak seconde boo xam ne bu ñëwee gane si la da ngay fon yow rek la Yàlla bind. Su boobaa nag boo bëggee noppalu jàppal ne seconde bu ne nga ne bii la, minute bu ne nga ne bii la, waxtu bu ne nga ne bii la. Su ko defee tamit bis bu ne nga ne bii la, semaine bu ne nga ne bii la, weer wu ne nga ne bii la, xat mu ne nga ne bii la. Soo koy fugloo noona ba mel ni horaire boo dénkaane woon say bagaas, ñu ne suba la sa ngénteel taaw li, nga jël nduguma lépp ak xarmaak la ca aju yépp teg ko ca horaire ba. Ni ngay fuglee horaire bi naan ndax ñëw naam nangam, nga fugloo ko sa dee gi. Naka noonu tamit ni ngay fugloo am soxla soo xam ne buum ak gàcce namm na laa laxasu, am mbokk mu nekk bitim réew ne la teel sa téléphone bi maa ngi am lu ma lay dugalal léegi. Message boo dégg nga sone na nga ah est-ce que du waa ji. Ni ngay fugloo message yooya noona, boo ko fugloo dee rek bu ñëwee du la bett. Yonent bi dafa daan wax ne ku Yàlla suturaal jant bi fenkee la fi limal sa bopp ñuy hendu ji. Bu la Yàlla suturaal te jant bi tabaarakallaahu soxee la fi limal sa bopp ñuy fanaan nii, ku fanaan ni wut da nga hendu ji, ku hendu ji wut da nga fanaan ni. Dee ngoo kenn mënu cee mucc. Ñetti kulli yi daal Yàlla indil ñu ko, kenn génnut ci. Yàlla dafa njëkk a wax ne kullu nafsin dhaiqatul mawti, bakkan bu mos dund da nga mos dee. Ba mu ko waxee ndeysaanam jamaat yi mooy li amul bakkan amul roox, demee ni tabax yi, demee ni doj yi ak yeneen yu mel ni ñoom, ñu ne ay ñu ngay bokkuñ ci nafsu la wax ñu amuñ bakkan. Yàlla ne seen kullu gaa ngi ñëw, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika ful jalaali wal ikram. Li nekkee asamaan ne ay alayha jooju ci suuf la dellu. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci asamaan, mbaa ñu nekk ci diggante asamaan ak suuf, mbaa ñu nekk ci yeneen awalimi Yàlla yi bokkuñ ci, ndax kullu man alayha rek la wax. Yàlla indi leen kullu goo xam ne dafa daaf nakira mu tanwin ko, muy tegtale taamim ci balaaxa ne kullu shay'in dara génnut, haalikun ilaa wajhu walul xukmu ilay turjauna. Moo tax ñetti kulli yi bawuñ fi dara, juróom ñett yañ fa ba sax ci coobare Yàlla la, muy safara, aljana, yaxu yamar kiij bi nga xam ne ci la Yàlla formé nit ki. Demeet boroom xam-xam ya setti ko ne samaniyatun yooya noona, ala kulli haal coobare Yàlla gi rek moo leen fi baax. Kon nag deexa ngoog, ku ci mën a mucc ci ñun amu ci. Waxoon naa la bu nit ki dee bëgg nañ ko defal fukk bi ci njëkk, nañ gëmal bët ya ndax dafay buqeeku, ànd ak buqeeku, maanaam ànd ak buddeeku rooxu ga. Yonentu bi jàngale ko ida xadartum mawtaakum fa axmidul basar fa inna al basara yatbau ruux wa qulu xayran fa inna Allaha yuminu ala man qaala ahlul bayti. Imaam Ahmad Tabarani yu ñoo génnee hadis boobu solo ko. Yonentu bi ne bu ngeen teewee tee ku dee wala ñu dee, gëmal leen seen bët ya. Saa yuñ buddee rooxu gi rek wala ñu nocci ko rek, bët ya day buqee ko ànd ak dem ak rooxu gi. Moo tax yonentu bi mu fekkee Abi Salamata génn àdduna, bët ya buqee ko mu sëlëm ko, waa këram ya jooy. Yonentu bi ne leen waaye bu leen jooy, dee leen wax yiw rek, naa di allahumma ixfir li Abi Salmata, yow Yàlla, Yàlla nga jégal Abi Salmata, warfa darajato, Yàlla nga yëkkati darajaam fil mahdiyina, yow Yàlla tamit wa axlifu fi aqbihi fil gaabirina, Yàlla nga ko wuutu ci njabootam gi. Waxfir lanaa wa lahu yaa rabbal alamina, Yàlla nga ñu jéggal yow Yàlla te jéggal ko yow mi borom mbindeef yi. Noonu la ko yonent bi ñaanalee. Kon ku dee hatti yow mi njëkk a ñëw fekk bët ya buqeeku, ala kulli haal sëlëlam sël nanga ko sëlëm. Ñaareel bi, ku nit ki dee yaxi sikkiñ ba day ŋaweeku, dañoo bëgg nga jël lu mel ni kaala wala morso takk ñaari yaxi sikkiñ yi. Waaye li ko mooy ndeysaanam rek dafay baxeeku noonu di sotti ay yuut.
Moo tax kon sunnaal nañ loola, waaye bëgg nañ tamit mboolem cëram yi dafay kàddaaral. Boo mënee am loo ko mën a nooyalee lu mel ni si déem nga di ko dàmp noona, tabaarakallaahu dana ca baax. Waaye danañ sopp yëre yim deexalee nga gaaw summi ko, ndax tàngooru yaram wa mu daan dundal yëre ya. Léegi nag bu tàngoor wa nekkatul yëre ba day gaaw a yàqu. Waaye sopp nañ nga yëkkati ko teg ko ci lu mel ni kaw ab lal, ba nga xam ne tey yent yent yi duñ ko mën a màtt, jiit yaag melentaan yaag yooyu yëpp buñ ko màttee da koy yëg. Bëgg nañ muñandiku ña ko jege wala ñam dénkaane woon nañ ma sang, nañ ma denc, ñu fekkee soriwuñ te du yàgg, nañ leen xaar ñu ñëw te ñu wutaale lu xaw a diis mel ni damitu mool teg ko ca biir ba, ndax sobe ya nekkoon ca biir ba yëpp génn. Doomu aadama ñàkk solo. Bëgg nañ tamit nañ ko muur lu mel ni ab sër bu tal wala mbàjji tabaarakallaahu wala ab sëru rabal gannaaw bi nga xamee ne ni génn na àdduna. Waaye bëgg nañ képp ku teewee néew ba del wax yiw rek, tuddal Yàlla, jégalul Yàlla, bul fa nekk di wax waxi àdduna. Waaye nit ñi dañuy dem ci dëj yi di waxtaan, nii di jëw, mel ni ku nekk ci céet, seen téléphone yooyu sone, kenn xamul li xew. Bëgg nañ ña koy donnu nañ gaaw fay ay borom balañ ko yóbbu ca armeel ya, ndax kat ruuxoog néew bu ne dañ koo tay la ci ay borom. Moo tax kon yonent bi wax na ko nafsul mu'mini muallaqatun bi daynihi hatta yaqdi anhu. Moo ne bakkanam néew bi dañ koy tay la ci borom fekk ba mu koy fayee. Bu fekkee nag moo taxoon ku ñu tuddee Abi Nadrata dafa amee woon bor wu 300 dërëm, mu génn mu bàyyi njaboot gu xaw a sakkan. Ki koy méngoo ne man dama bëgg a jël 300 dërëm yi le fere ko ci njaboot gi ñu mën koo dundee. Yonent bi ne ko sa mbokk mi dañ ko tëj ci borom de, demal nga fayal ko. Inna axaaka mahbusun bi daynihi faqdi anhu. Mu ne ko fayal naa ko waaw, ba mu des 2 dinaar rek. Benn jigéen ñëw ne ameel na ko ko te amul benn seede. Yonent bi ne ko fa aatiha fa innaha muhiqatun, axrajo imaam Ahmad. Mu ne ko demal nga jox ko 2 dinaar yi, moom ndaw soosu lim la wax dëgg la. Kon gis nga ko bor lu jara baxi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosaan andi néew day wax ne ndax xam na bor buñ ne waaw ku ko garantu ñu ne kenn mu wane gannaaw ne jullee leen seen ab néew. Moo tax moom mosta nangoo jullee néew bu am bor, ndax moom bëggut a jullee ku dul texe, bëggut a jullee kuy am problème. Te boo dee lekk xalli jàmbur yi bëgg a dugg gi sa bàmmeel bi, ku la mën di jullee boo xamul sens problème man la faa fekk de. Moo tax kon bëggutoon loola. Waaye gis nga Yàlla ku bëri yërmande la. Su fekkee nit ki dafa leboon waaye yàq taxut, dafa leb ngir liggéeyal diine, dafa leb ngir dund, dafa leb ngir jafe-jafe yu daanu ci kawam, mu góorgóorlu ba sonn mënta fay, bu yowmal xiyaamee Yàllaa koy fayal. Yonent bi wax na ko, Abdurahman Ibnu Abi Bakar moo solo hadis ba. Mu ne Yàlla dana xoo borom bor bi ne ko loo taxoon ngay leb? Mu ne ko damaa yàqule woon, damaa lakkale woon, damaa amoon, dama sàccoon sama xalal ji, damaa amoon xaajo. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye kon man maay ki gën a xeeyoo pour fayal la say bor. Su ko defee Yàlla yëkkati la muy yëkkati teg ko ca poids ba mujj xasanaatam yi muy yu baaxam ya mujj lëng lu bonam li mu tàbbi aljana. Moo tax am na ki ñoo xam ne seen bor ya bu yowmal xiyaamee Yàlla leen koy fayal de. Mën naa xoo ñam xamee loon bor ne leen ndax du ngeen gërëm étage yi ngeen di seen ak immeuble yi ma dëkkal leen ca ta ngeen baxal ñi seen xàq yi. Ñu ne ko Yàlla d'accord nañ. Mu ne kon nag dem leen. Kon ala kulli xaal yonent bi yàgg na koo ñaan. Bi mu demee xaj ak màkkaam googu di xajjatul widaa, dafa xarmal rek commencé di ñaan: yow Yàlla, xaq yi dox sama diggante sama jaam yi, sama saxaaba yi dox ci sama diggante sama xeet wi, Yàlla nga ko gàddu. Mu wër Kaaba ga, Yàlla tontu wut ko. Dox Safa ak Marwa, Yàlla tontu wut ko. Dem Minan, Yàlla tontu wut ko. Keroog ba mu demee Arafa nag, ñi toog rek gis ko muy ree. Benn saxaabi yu ne ko sa bët yee rafet, sa bëñ yee rafet, looy ree? Mu ne ko bi ma xarmalee ba léegi dafa am menn mbir bu ma doon ñaan Yàlla, muy xaq yi dox ci sama diggante xeet wi, Yàlla gàddul ko, waaye tontu wun ma ba léegi la ma door a tontu. Léegi nag ba ma tontoo maa ngi gis nii seytaane mi ngi mer jël suuf di ko sotti ca boppam ba xam ne moom torox na. Foofu rek la bëggoon a jaaree sama gaa yi. Booba portu Yàlla fatt na ko ne ko sa gaa yi, sa xeet wi, képp ku ñu xameel xaq, tabaarakallaahu, xamoon yéenay fay, munuñ koo fay, tabaarakallaahu, te àq ja tegewutoon ci yëfi caaxaan ak yëfi tappale, bu yowmal xiyaamee rek man Yàlla may gàddu xaq yooyu yëpp fayal ñooñu ci seeni borom. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Su ko defee néew bi tamit bu génnee àdduna dañuy sopp nañ ko gaaw denc, nañ ko gaaw sang, nañ ko gaaw génnee sang ko, nañ gaaw génnee test ba bi mu defoon, nañ ko sang, nañ ko gaaw jullee.
Balaa jëmmu jaa soppeeku, wala ñu koy denc rek di ko galaase. Nu mu gën a gaawee rek gën a baax, ndax ki dee kenn la ci ñaar ñii. Bu baaxee gaawee ko moo gën, mu gaaw a hegg ci yërmande Yàlla. Bu bonee, ku bon jërul denc. Moo tax yonent bi daan wax ne ñett bu leen ko yéexe. Ali ibn Abi Talib mu ne maa ko dégg ci yonent mu ne salaasatun yaa Aliyu laa tuaxiruhunna, salaatun ida aadanat, wal janaasatu ida xadarat, wal ayimu ida wajadat kuf an. Yonent bi nee na ko ñett bu leen ko yéexee de, waxtu wi daal bu xasee jot ci julli, julli leen. Nit ki bu deexee gaaw leen denc ko. Naka noonu tamit ab jeeg bu gisee ku ko bëgg, tabaarakallaahu, mat ko nawle, gaaw leen ngeen may ko ko, bu leen ko yéexee de, nu mu gën a gaawee gën a baax. Kon nag fukk yi la bëgg bu nit ki dee nañ ko ko defal. Yi ma la ci waxoon, sang nga ca. Bu fekkee ki dee góor la, ñetti sangaay doy na. Bu fekkee ki dee tabaarakallaahu góor la, bu ñu neexee mën nañ koo sang ba juróomi sangaay. Sang yi dañoo bëgg mu tóol. Moom daal bu fekkee set na ca ñaar ya sax, nañ defaat beneen muy ñett. Ndoxam kese, ndox moo xam ne am na si déem, si déem bu yombatut, saabu mën na ko remplacer. Su ko defee ndox mu mujj ma ngi def ca parfum, def ca gëtt. Loolu bëgg nañ ko. Bu ko defee tamit gannaaw bi ñu ko sangee, daña koy sang nañ nekk nit ñu xam sutura, buñ nekk nit ñuy nettali. Loolu Yàlla bëggut ko. Sang tamit ka ca gën a yell mooy ñaari way dencante yi. Góor gën a sang, mooy jëkkër gën a sang jabar ja, jabar gi mën naa sang jëkkër ja. Sayduna Usmaan moo sangoon Ruqiyatu. Demeet imaam Aliyu moo sangoon Fatimatu. Demeet tabaarakallaahu Asmaawu moo sangoon Sayduna Abubakar Siddiq. Su ko defee ko xamul sutura warta fekkee sangum néew ma, waaye ñëw sang néew bi toog di nettali rek, loolu baaxut. Nañ koy bàyyi xel, nit dafa war a xam sutura, te jaami Yàlla yi ku leen di sutural Yàlla sutural la. Moo tax am sutura baax na ci ñëpp, mais rawatina ki nga xam ne Yàlla da ko jox métier médecine, mu nekk médecin, dafa war a am sutura. La mu gis ca malade yëpp bu ko nettalee àdduna bi tukki. Tabaarakallaahu tamit ku Yàlla dogal nga nekk ci état di déggee fa mbir ma di sennee, da ngaa war a am sutura. Ñetteel bi, boroom xam-xam boo xam ne nit ñi dañ koo yaakaar di ko ñaanloo, di ko wax seeni soxla, dafa war a am sutura. Naka noonu képp koo xam ne da nga nekk kuy sang néew, da ngaa war a am sutura. Yii la yëpp moo tax yonent dafa daan wax ne na sang seen néew yi kuy nëbbu secret, koo xam ne du siiwal lu mu gis ci ay ayib. Moo tax mu ne li yaxsil mawtaakum al mamunuuna. Ibnu Maaja moo solo hadis boobu. Waxaat ne laa yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu llaahu yawma alqiyaama. Imaam Ahmad, Muslim ñoo solo hadis boobu. Kon nag nañ ciy bàyyi xel, bu ngeen sàngee ba pare, gaaw leen ngeen sang. Waxoon naa la ko, yére yi dañoo bëgg mu tóol. Bu dee jigéen gën caa bari juróom-ñaari yére, bu dee góor gën caa bari juróomi yére. Lañ koy tubayal ak lañ koy mbubbal ak lépp dañ koy boolee xale ca yére yooya yëpp ñi sàngee ko, nañ ko sàngee néew bi. Su ko defee kon nag loolu lañ bëgg. Tabaarakallaahu, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ko defee nag nit ki su fekkoon dafa doon aj, dafa doon xarmal, Yàlla dogal mu génn àdduna, yére yam doon xarmalee su fekkee mën na koo sàng, mën nañ ko koo sàngee rek. Waaye bu doon xarmal mu dee tamit, donte ko xarmal dañuy tere mu sangu, dañ ko sang de ci ndox ak si déem. Waaye tabaarakallaahu loolu yëpp dañ koy def. Su boobaa nag nañ ci bàyyi xel. Am na ci boroom xam-xam yi wax ne bëgguñ ñi sàngee ko luñ ñaw, bëgguñ ñi muur bopp ba, bëgguñ ñi gëttal guy des tabaarakallaahu ca moom. Waaye lu ci mën a am daal, Saïd ibnu Jubayru mu ne jëlee na ca Ibnu Abbas mu ne génn góor dafa nekkoon ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla dogal gëléemam gi mu fekk dafa xarmal, gëléemam gi wéqu ko, fekk mi nga xarmal mu génn àdduna. Yonantu bi ne ixsiluhu bi maa in wa sidrin wa kaffinuuhu fi thawbayhi wala tamassuuhu bi tiibin wala tuxammiru ra'sahu fa innahu yub'athu yawma alqiyaamati mulabbiyan. Mbooleem juróomi té juróomi té juróom benn téere xadis yëpp solo nañu xadis boobu. Yonentu bi ne leen sang leen ko ci ndox ak sidéem, sang leen ko ak ñaari yéreem yi mu xarmalee woon, bu leen ko laal gëtt, bu leen muur bopp ba, bu yowmal qiyaamee dana dekki boole ko di wax labbayka.
Naka noonu jigéen tamit noona bu xarmalee dee, loolu mooy àtte ba. Su ko defee nag bu dee rek xarmalam nga liggéeyam ba jeex na foofa. Yàlla dana ko fay payoor ak ko xaj Màkka xaj goo xam ne gu mat la. Sàngaay googu nag sopp nañ ci na weex, moo gën a baax. Yonentoo ko wax, bu seen néew yi deetee bu ngeen leen di sàng nañ yére ya weex. Ilbasu min thiyaabikumul bayaada fa innaha xayru thiyaabikum wa kaffinu fiha mawtaakum. Mu ne seen yére yëpp bi ci gën mooy yére bu weex. Su ngeen amatee néew dee leen ko sangee, dee leen ko sàngee yére yu weex. Imaam Ahmad, Ibnu Xibaan, Xaakim ñoo solo hadis boobu. Moo tax jëlee nañ ko Sumratum nu Jundub, mu ne yonent bi dafa wax ne ilbasu thiyaabal biyaadi fa innaha atyabu wa atharu wa kaffinu fiha mawtaakum. Maanaam sàngee leen seen néew yi yére yu weex ndax moo gën a teey, moo gën a laab. Kon yooyu jar na bàyyi xel. Naka noonu tamit ñaareel ba sopp nañ rafetal sàng ga mu nekk lu set, càngaay gu taaru, nekk sàngaay goo xam ne tamit dafay suturaal mbooleem yaramam wa, amul dara lu cay feeñ. Moo tax Jaabir wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ida kafana ahadukum axaahu fal yuxsin kafanuhu. Maanaam kenn ci yéen buy sàng moromam néewam, wallahi na rafetal càngaay ga. Xadis boobu Muslim, Abu Daawuda ñoom ñoo ko solo. Kon càngaay bëgg nañ mu nekk loo xam ne lu taaru la, nañ ci bàyyi xel. Su ko defee nag càngaay mën naa nekk yëre yu bees, càngaay mën naa nekk yëre yu màgget. Yow mooy déglu, bu la neexee bi nga demee Màkka yëre yi nga xarmalee woon andi ko, boo dee mën nañ la ko sàngee. Bu ëllëgee yëre ya seede la ne waroon nga ak moom Kaaba ga, doxoon nga ak moom Safa ak Marwa, demoon nga ak moom Minan, demoon nga ak moom Arafa, amaakinal muqaddasa, yooyu yëpp yëre yi dana taxaw seede la ci ne defoon nga ko. Naka noonu boo xamoon boo demul Màkka taxam yëre yi doon demee juma màgget na, bees na, sañ nga koo jël, tabaarakallaahu, ñi sàngee la ko. Bu la neexee tamit nga jëndam perkaal, léeg-léeg nga lëmasoo ko rek ci guddi gi di julli. Boo dee nga ne sama yére bii sàngo nañ ma ko sàngee. Loolu tamit lu baax a baax la. Su ko defee kon nag sàngaay ci yére bu màgget man na, sàngaay ci yére bu bees yépp tamit boo ca def maanaam man na. Loo ca sàngee rek baax na. Moom daal sopp nañ ca na weex, weex ga daal moo ci ëpp solo. Gannaaw sàng nañ ko nag ba pare, ala kulli haal la ca des rek waxoon naa la ko démb, mooy tëral ko ngir jullee ko. Jullee nag néew promotion bu mag la, Yàllaa ñu ko defal ngir ñu jangee ko suñ jëf yi. La cay lu damm may nañu ko muy promotion xam ñu yokkoo ci suñ jëf yi, la cay lu manqué. Su ko defee nag moo tax kon jullee néew dafa bokk ci jagleel gi Yàlla jagleel xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xeet ya ñu jiitu woon tabaarakallaahu amuñu ko. Aadama mi ko xamoon ak yeneen yonantu yi, Yàllaay xebal malaaka rek mooy wàcc sang leen, malaakaay wàcc jullee leen, waaye seen morom mi nit ya ñoom amuñu woon loola. Moo tax gis nga sax sayyidatuna Xadija bi mu génnee àdduna, nabi dafa ñaan rek ñu denc ko, julleewuñ ko, sanguñ ko, ndax booba jullig néew ak sangam néew xewagutoon. Yonent bi seede ko seede yu rafet, ñu jébbal ko boromam. Kon nag jullee néew am na solo lool, promotion la bu Yàlla jagleel xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme nim ñu jagleelee promotion wu seede. Nit ki dee gaa yi di seede rek, waxoon naa la ko, kii ne aka mënoon a julli, aka fonkoon jàkka ji, aka mën a jokk bokk nangam, wax a wax ba bëri. Yàlla ne li ngeen xam ci moom ak li ma xam ci moom wuute na de, waaye baxi naa li ma xam, danaa ko xatte ci li ngeen xam. Waaye xam ngeen ne ku Yàlla xatte ci lim xam ci yow nga dem safara, te Yàlla rek a mën a seede. Ñay seede ñëpp mos ngaa wax loo xam ne ñoom dégguñ ko, mos ngaa dem foo xam ne ñoom demuñ fa, mos ngaa jëf loo xam ne ñoom gisuñ ko. Ka mën a seede nag mooy xam ne dara fàdduhut ko, du ci kàddu, du ci jëf, du ci pas-pas. Moo tax mu tuddee boppam ne wa kafa billahi shahidan. Moo tax bu kenn waxati ne may leen ma seede néew bi, nee leen may leen ma ma seede si. Waaye léeg-léeg da nga dem ci place koo xam ne kii bam feebaree sax mën naa am seeti wut ko woon, tabaarakallaahu. Waaye boo tëralee néew bi kenn ku ki nekk taxaw, maa ci gën a mën a wax, may leen ma ma wax koo ci na ne ko sax gàttalal, maanaam mu mujj mer. Jamono ji daal kenn xamut, lépp rek dafa mujj pëccëxoo, lépp a yàqu rek. Dan Seexu Tijaan wax mu jëg jamonoom dafa ne bàyyi naa dem ngénte, ngénte yàqu na, bàyyi naa dem céet, céet yàqu na, bàyyi naa tamit dem di fekk néew yi di leen jullee ji, loolu yàqu na.
Ba mujj gi ku ci bëgg mu jullee sa néew yaa koy indi ba fa mu nekk rek mu taxaw jullee ko. Ndax daanaka mënuma cee ñàkk a wax ak mënoo cee ñàkk a wax ba mu xewee ba léegi ci la lépp yàqu. Loolu nag moo yàq lépp. La waaja da wax rek, laa budda an tatakallam ak laa budda an atakallam. Ñaar yi ba mu xewee ba léegi kenn maanaam mënta defarati mbir yi. Foo ca dem nit ñi dañ wax a wax ba xotteeku, te lépp wax ju xëpp jëf rek moo ñu ko yóbboo. Waaye li ñu xëppale ci wax buñ ko wàññi woon yokk ko ci liñ manqué le ci jëf, billaahi li ko doon dara dootul tardeeti. Kon nag jullee néew waxoon naa la ko ponk ya. Lii lépp dama cee jaaraat ngir résumé. Dañu wax ne dafa bokk ci jàngale tabaarakallaahu di baamuwaat li nga xam ne waxoon nga ko ngir ñëpp gën koo mën a takk. Àdduna bi ñi ko fatoon tabaarakallaahu mën a xam ne moom jàmbukat la. Lum la may dafa am ku fu lum la jox dafa am ci kum ko nangoo jox la ko. Léegi tey mu nangoo ko ci yow jox ko keneen, benn nga dem ba ko fi mbaa mu dem bala fi. Kon nag nañ ko néewal, xam ne xamul benn solo. Su ko defee tamit nag nit ki bu deexee liñ bëgg nañ ko jullee gannaaw biñ ko sangee sang ko. Jullee gi nag dana dagan ñi defal ko ko ci biir jàkka ji. Jullee niiw ci biir jàkka dagan na, ndax yonentu bi def na ko, da doon def lixtikaaf, te kuy lixtikaaf waroo génn. Mu am benn saxaabi bu ñu tuddee Suhayl ibnu Bayda génn àdduna, yonentu bi jullee ko ca biir jumaa am ja. Kon loolu dagan na, ndax nit ki buy dund laab na, bu deexee tamit laab na, rawatina maanaam muy jullit. Sayduna Abubakar Siddiq ci biir jàkka lañ ko jullee, Sayduna Omar ci biir jàkka lañ ko jullee, Sayduna Aliyu ci biir jàkka lañ ko jullee. Moo tax li gën a not mooy nit ki mën nañ koo jullee ci biir jàkka, waaye bañ nañ nag di jullee néew ci ay armeel. Bala ñoo sañ a jullee néew bi ci armeel bi rekk mooy ñu suul ko fàtte woon koo jullee. Kon mën nañ koo fekk ca biir armeel ba, maanaam taxaw ci kaw rek jullee ko foofa. Waaye bu dul loolu tere nañ ko. Yonent waxoon ne laa tusallu ila qabrin wala tusallu ala qabrin. Bu leen julli fekk yéen ngi jàkkaarloo xabru, bu leen julli fekk nit ki yéen a ngi koy jullee fekk mi ngi ci kaw xabroom bi noona. Waaye nag daruriyatu bu amee mooy dañ koo fàtte woon a jullee wala ñu fàtte woon koo sang yu mel noona, fekkee ne waraguñ ak yàqoom nañ ko dindi sang ko ba pare jullee ko delloo ko ca. Buñ ca ragalee ak yàqoom nag nañ ko fekk foofa rek ñi jullee ko. Loolu fuqahaa maliki yu na yi d'accord nañ ci, xanafi yu na yi tamit d'accord nañ ci. Lu mel noonu rek mooy tax nga mën a fekk ab néew di ko jullee ci biir xabru ba. Su ko defee waxoon naa la jullee néew ponk ba ca njëkk, ndax boo demee ca xanaa bi lu na yu saafi yu dañ ne juróom-ñetti ponk la am. Ba ca njëkk mooy yéene. Alquran a wax ne wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa. Yonent bi ne innamal a'malu binniyaati. Ponkam ñaareel ba mooy ñeenti kabaar yooyu ngay dox. Bu ko imaam ëppalee bu leen ko sàbbaal, sëlmal leen, bu ko manqué mottali leen, jërul sàbbaal. Kon ñeenti kabaar ya mooy dafa bokk ci ponk ya. Su ko defee jëlee nañ ci Abi Suleymaan mi nga xam ne dafa daan noddu, mu ne Abu Surayxata ba mu génnee àdduna Sayd ibnu Arqam moo ko jullee, waaye ñeenti kabaar rekk la def. Ba mu paree mu ne lii la daan yonantu bi def. Xadis boobu imaam Ahmad moo ko génnee. Moo tax tuufiya Abu Surayxata fa salla alayhi Sayd ibnu Arqama fa kabbara alayhi arbaan wa qaala hakada faala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee kon nag kon ñeenti kabaar yooyu lañ bëgg nga def ko. Aliyan maanaam Sayduna Aliyu jullee na Sahlu ibnu Xunayf, waaye ba mu koy jullee moom juróom benni kabaar la def. Mu gestu jëm ci ñun, ñu ne ko waa juróom benni kabaar te moom génn naa kay, mu ne innahu min ahli badrin, moo tax ma yokkal ko ci waa Badar la bokk, moo tax ma defal ko juróom benni kabaar. Ñaari promotion la. Ibnu Abbas mu ne yonantu bi jullee na ña dee woon ca xareeb Uhud, waaye ba ñu génnee àdduna mu leen di jullee juróom-ñeenti kabaar la kabaar. Fa kabara tis'an tis'an, ñenn ñi da leen a kabaaral juróom-ñeenti kabaar, ñenn ñi mu kabaaral leen juróom-ñaari kabaar, Ñenn ñi mu kàbbaaral leen ñeenti kabaar. Moo tax mu ne salla ala qatla uhudin fa kabbara tis'an tis'an thumma sab'an sab'an thumma arba'an. Lii la wax, axrajo imaamu Tabaraani moo génnee xadis boobu. Moo tax xam-xam dafa yaatu. Boo ci jàngee genn fànn rek mën ngaa weddi, fekk li ngay weddi lu sax sax la, fekk yow yaa xamul rek. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Su fekkee nag nit ki dafa jullee néew bi, Yàlla dogal mu kabaar lu gën a néew ñeenti kabaar, ñett la kabaar mbaa ñaar sëlmal, la gën a wér mooy jullee ga moom yàqu na. Bu manqué ñeent moom ñépp d'accord ne jullee ga ci boppam yàqu na. Su boobaa su fekkee yëkkatee guñ néew ba nañ ko jullee xaat. Moo tax fuqahaa yi dañuy wax ne law naqasal musalli ala al janaasati an arba'i takbiratin bi an sallama ba'da thalithati aw ba'da thaniyati amdan batalat salaatuhu. Su fekkee moo ko tay daal julli ga moom yàqu na. Walaw naqasa an arbaa sahwan nag ataa bi ma naqasahu. Su fekkee nag dafa sëlmal te fekk matagut ñeent mu sëlmal, na indi xaat bi desoon rek, su paree mu baamu xaat sëlmal ba foofa nag amul sujjóot, comme jamaj la, na indi xaat bi des rek, mu ko defee mu jeex. Kon loolu lañ ca bëgg. Su fekkee nag maanaam nit ñi yóbbu nañ néew ba, su boobaa dootu ko jarati. Yow mii ñi rawoon tamit ci kabaar, dangaa ñëw fekk ñu commencé ko julli, xam na ñaari kabaar ñett nga door di ñëw, bu imaam sëlmalee ñaar yam la rawee xoon man nga koo fay yow door a sëlmal. Bu fekkee dañ faa bàyyi néew ba, na nga ko fay boole koog ñaan ya dox ca digg ba, allahumma innahu abduka wa ibnu abdika. Su fekkee ne dangaa bokk ci ñoo xam ne bu ñu sëlmalee rek yëkkati néew ba, da ngay def kabaar ya rek toftale ko tabaxi ñaan ya, da nga ne allahu akbar allahu akbar rek asalaamualeykum mu jeex. Su boobaa moom luñ gaaw a gaaw a yëkkati dana fekk yow nga pare. Kon yooyu yëpp jar na cee bàyyi xel. Su ko defee nag julleekat bi law saadal imaamu takbiratan aw akthara laa tajibu alal ma'muumi mutaabaatuhu. Maanaam ilimaan ji bu xëppalee kabaar ya ñeent mu def juróom jëm juróom benn, ala kulli haal maamum ya buñ ko xaar, ñoom daal nañu sëlmal rek mu jeex. Naka noonu tamit bu wàññee buñ ko xaar, ñoom nañu mottali la ca des rek. Moom nag bu paree comme dafa sëlmaloon, bu ko neexee mën naa mottali foofa kabaar ya après mu sëlmalaat ndem bàyyi nañ fa néew ba. Ba ca tegu tamit law saadal musalli fi saa jinaasi takbiratan fa akthara aw naqasa takbiratan fa akthara sahwan laa yasjudu. Maanaam kuy jullee néew bi wàññi ci benn kabaar wala nga yokku ci ay kabaar wala nga wàññi ci ay kabaar, deesut ko sujootal sujootu sahwi, ndax julleeg néew ñaan rekk la, amul rukkoo amul sujoot ba nga ne naa ko sujootal xabla comme damaa wàññi wala naa ko sujootal baada comme damaa yokku, déeréet matu ko. Ñeenteeli ponk ba te waxoon naa la julleeg néew ba ca jiitu ca ponk ya moo doon tabaarakallaahu xiine ak kabaar ya. Kabaar ya wax naa la ko ñeent moo gën a siiw, mais juróom benn xam na, juróom ñaar xam na, juróom ñeent xam na. Ñetteel ba nag ca ponk ya mooy taxawaay gi ngay taxaw ngir kabaar. Moo tax kon ku feebar nag ba mënta taxaw, bu ko neexee mën nañ koo indil sées bi, kilifa la mu toog jullee néew ba fekk mi ngi toog noona. Naka noonu tamit maa moom may roy ca gannaawam mënta taxaw, bu ko neexee mën naa toog, bu ko defee tamit jullee néew ba comme lottu na ci taxawaay ba, sariya may na ko mu toog, ndax inna maanaam ad daruraat tubixul mahzuraat. Su ko defee tamit nag ponkam ñeenteel ba mooy waxoon naa la ko démb ne ngiram Abu Hanifa, ngiram imaamu Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom dafa bokk ci seen ponki julleeg néew jàng fatiha. Ñoom seen néew dañuy jàng fatiha. Moo tax ñuy wax ne ab néew kenn du ko jàngal alquran. Lii moom moo leen delloo piir ngir xanaa bilu ne ak Saafi yu nay delloo nañ leen, ndax ñoom seen julleeg néew dañ cay jàng fatiha. Buy Maalik nag moom julleeg néew kenn du ko jàng fatiha, kenn du ko jàng yeneen ayatul quraaniya yi, waaye dëgg dëgg da ngay bàkk Yàlla tabaarakallaahu, wéetal ko, sant ko, julli ci yonentoom bu màgg bi, Door a def ñaan gu siiw googu muy allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika. Waaye ku mu ci ñoom ñii xam nga tegtal ñi, maanaam ñi jàpp ne julleeg néew mën nañ cee jàng fatiha, ñi ngi tegtaloo Nasaayi ak Taxawiyu ak Bayhaqiyu, hadis bi nga xam ne dañ ko génne bokk ci hadisu Umaamatu bnu Sahlin, mu ne as-sunnatu fi salaati alal janaasati an yaqraa fi takbiratil ula bi ummil quran, muy fatiha. Kon nga def ko nag mu ne sirran ci yeelu, gannaaw si nga door a kabaar ñetti yoon, nga sëlmal ca bu mujj ba muy bu ko ñeenteelee. Kon ñoom hadis bi lañ tegtaloo, ñoom ñay jàng fatiha ci julleeg néew, muy xanaabiluuna yi ak saafiiyuuna yi. Waaye nag ala kulli xaal ñi Malik moom ak maanaam ak imaam Ahmad ñi ngi tegtaloo hadisu Ibnu Mas'ud, mu ne julleeg néew daal xamul dara lu ñu ci daytal ne moom lañ war a jàng, amut ci luñ jàng ci ñaan rek baax na. Ñoom loolu lañ tegtaloo, moo tax ñoom jàpp nañ ne xamul dara lu ñu daytal ci julleeg néew. Ñoom loolu la Ibnu Mas'ud wax. La bu ko defee lam yu aqid lana fi salaati alal mayti qiraa wala qawlun a kabbara ma kabbara al imaam. Su ko defee loolu lañ gis axrajahu imaam Ahmad, te ñoom hadis bu wér la. Ñu tegtaloo tamit li nga xam ne Naafi moo ko solo, muy hadis jëlee ko ca Ibnu Omar, mu ne kaana laa yaqra'u fi salaati alal janaasati, mu ne daal liñ gis mooy yonentu bi daanu jàng alquran ci bu daan jullee néew. Loolu ñu ne tamit Naafi Ibnu Omar mu ne tamit daanu ko def, Naafi tamit noonu. Ñu ne ñoom te ñii ñoo ñu gën a xam yonentu bi, ñoo ñu mujj ak moom, te loolu la imaamu Malik indi ci Muwatta. Mu ne Naafi lim solo jëlee ko ci Ibnu Omar, Ibnu Omar mi nga xam ne Omar Ibnu Xattaab mooy baayam, bu daan jullee néew du jàng alquran, te moom nag kenn gënu koo xam sunna. Kon loolu mooy gis-gisam, waaye ala kulli haal rek ixtilaafu ummati yi rahmatun. Ponkam ñeenteel ba mooy julli ci yonantu bi. Imaamu Saafi mu ne ponk la, imaam Ahmad mu ne ponk la. Bu ko defee ñi tegtaloo Abu Umaamatu bnu Sahlin, mu ne génn góor ci saxaaba yonantu bi mu ne inna sunnata fi salaati ala janaasa an yukabbira al imaamu summa yaati bi fatihatil kitaabi ba'da takbiratil ula sirran fi nafsihi summa yusalli ala nabi. Texte boobu moo tax ñu ne kon julli ci yonantu bi ca ponk yàlla bokk. Waaye xanafi yu na yi ak maliki yu na yi dañ ne déedéet, dañ koo sopp rek waaye bokkut ca ponk ya. Waaye nag julli ci yonantu bi moom dañoo bëgg gannaaw bi nga bàkkee yàlla wéetal ko sant ko nga julli ci yonantu bi. Siixa boo man rek ci siixa yi ñu jullee ci yonantu bi baax na. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama salayta wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim. Demeet wala nga def salaatu boo man baax na. Su ko defee tamit ponkab juróom-benneel ba mooy ñaanal néew bi. Loo xam ci aw yiw rek ñaanal ko néew bi. Yonent bi moo daan wax ne ida sallaytum alal mayti fa axlisu lahu du'a. Imaam Bayhaqi yu moo solo hadis boobu. Bu ngeen di jullee seen néew yi le na ngeen leen di ñaanal. Kon ñaan lu ama am solo la ñu di ko defal néew bi. Dara gënu ci xam doole. Allahumma ixfir lahu warhamhu, yow yàlla yàlla nga ko jéggal, yow yàlla yàlla nga ko yërëm, ndax place bi mu jëm soxlawut fa lu ëpp yërmande yàlla, soxlawut fa tamit lu ëpp loola, maanaam njéggal ak yàlla. Kon moo tax la gën a néew ci ñaan daal mooy allahumma ixfir lahu warhamhu. Su ko defee ñaan yi nga xam ne solo nañ ko jëlee ko ca saxaaba ya, loolu mooy ñaan googu. Su ko defee tamit jëlee nañ ca Bayhaqi yu mu solo imaam Ahmad Muslim, mu ne Awf ibnu Malik mu ne yonent bi bu daan jullee néew mokkal nañ ci ay ñaanam, mu ne allahumma ixfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madxalahu waxsilhu bil maa'i wa thalji wal bardi wa naqihu min alxataaya kama yunaqa thawbu al abyadu min addanasi wa abdilhu daaran xayran min daarihi wa ahlan xayran min ahlihi wa zawjan xayran min zawjihi wa adxilhu aljannata wa aidhu min azabi alqabri wa min azabi nnaar. Lii yonent bi bëri woon na lu mu ko doon ñaanal ci ab néew ne yow yàlla yàlla nga ko jégal te yërëm ko, jàmmal ko, baal ko, na nga teral ak wàccam, yaatalal tàbbiwaayam, la nga ko setal ci ndox ak ci nees ak ci ndox mu tabaarakallaahu ba mu set wecci ko ci ay ñaawteef, comme ni ñuy setalee yére yoo xam ne dafa amoon tilim nga fóot ko mu mujj weex tal. Yàlla nga ko wattee kër gu gën këram gi mu dëkkoon, yàlla nga ko wattee ay ñooñ ñu gën ñoñam ñi. Su fekkee Góor la nga ne yàlla nga ko wattee jabar yu gën jabaram yi, waaye nag bu dee jigéen la bul wax ne ko yàlla na ko yàlla wattee jëkkër ju gën jëkkëram ji, ndax ñoom bu ñu bokkee texe dafay bëgg ki ko doon denc fii continuer di ko denc. Su fekkee ñaara ko doon denc nag, ñii dañoo wax ne ki ko mujjoon a denc koy denc, waaye li gën a bëri ci borom xam-xam ñu ne dañ koy tànnaloo. Ku xam ñaari jëkkër xam nga ka ca gën, comme ku ko ca gënal rek bu ëllëgee kooka moo koy denc. Ndax xam na gi ñoo xam ne bëri coow rek wengal mbaxanaa muñ benn njariñ, kooku doo leen wattee ci ñi nga xam ne lu ñu xam jox la ko amal la njariñ lool. Su ko defee kon nag boo jullee néew bi yooyu yëpp mën nga koo wax ci ñaan ya. Nañ ñaanal néew bi ci tëgg goo man. Su ko defee nag nañ ciy bàyyi xel. Ñaanal néew bi am na solo. Néew bi génn àdduna nag su fekkee duhut ku mësoor, xalel la, su boobaa ñaanalal waajuram ya rekk moo ci ëpp doole. In kaana al mayitu gayra mukallafin kasabi fala yastaghfiru lahu bal yad'u li abawayhi wa li amwaatil muslimina wa li ahyaayihim. Su boobaa ñaanalal ay waajuram, ñaanal mboolem néewi jullit ñi, ñaanal tamit ñiy dund, ñaanal ko tamit mu nekk ak jiituwaay ak dawal yiw ak payoor ñaal waajuram yi nga xam ne ñoo ko meññoon. Ponk ya nag waxoon naa la juróom-ñaareel ba mooy sëlmal ci boo jullee néew bi ba pare. Juróom-ñetteelu ponk ba nag mooy toftale ponk ya, te mooy xéene jaag bàkk yàlla ak sant ko, julli ci yonantu beeg kabaar, gannaaw si gi nga indi ñaan, kabaaraat indi ñaan, bu yooyu yëpp jeexee nga door a sëlmal. Kon nag yii yëpp lu ama am solo la, nañ koy bàyyi xel ci julleeg néew bu baax a baax a baax a baax. Kon nag yii ñooy ponk yi, tabaarakallaahu, nañ ciy bàyyi xel. Su ko defee nag ki ngay jullee muy néew bi, sopp nañ ay yuñ sopp ma nga ci jullee ga. Sopp nañ ca boo koy jullee nga yëkkati sa ñaari loxo yi wax allahu akbar ca kabaar bu njëkk ba. Yeneen kabaar yi ca des nag bu la neexee ñu ne mën ngaa yëkkati, bu la neexee ñàkk a yëkkati, yëpp baax na. Ibnu Omar dafa daan yëkkati ñaari loxoom ya ci kabaar yëpp. Su ko defee Malik nag moom ci mazhabam bi dafay wax ne soppuñu nga yëkkati sa loxo yi ci kabaar yi lu dul kabaar bu njëkk ba kese, yi ca des yëpp jërul yëkkati sa loxo yi. Su ko defee sopp nañ tabaarakallaahu lenn ci fuqahaawu yi, gannaaw bi nga kabaaree nga ne subhaanaka allahumma wa bihamdika wa tabaaraka smuka wa taala jadduka wa laa ilaha gayruka. Lii nga bàkkee ko yàlla di kàddu yoo xam solo yooyu, julli ci yonantu bi. Buy ca saafi yu nga jàng fatiha, su ko defee door a ñaanal néew bi. Su ko defee nag sopp nañ booy jullee néew bi kàbbaare nga wax ko ca kaw, ndax mooy tax ñi lay roy man koo dégg, waaye boo ko waxee nànk ñoom duñ ko mën a dégg. Sopp nañ ñaan gannaaw ñeenteelu kàbbaar ba bu jeexee ba pare, bala ngaa sëlmal nga ñaan foofa. Su ko defee bu sa ñaan ya jeexee nga door a tabaarakallaahu sëlmal. Sopp nañ ilimaan gi su fekkee ka muy jullee góor la na taxaw ca ndigg ya, su fekkee ka muy taxaw ku muy jullee jigéen la mu taxaw ca wetu doq ga, wetu bopp ba. Gis nga lislaam dafay fiire ba lay fiire koo xam ne dafa dee ngir bàyyi ci xel. Nit ki nag bu deexee tamit tabaarakallaahu fañ koy jullee jigéen ña mën nañoo teew fekkee jullee ga te nekk ca gannaaw, sol yére yu jot yu yaatu yu fat, waaye buñ koy gunge nag bëgguñu jigéen ña dem. Waaye nag teew ak jigéen ña ñoom mën naa ne, waaye gunge ga moom dëgg dëgg bëgguñ jigéen ña di ca dem. Gunge ak julleeg néew jigéen bokkut ca. Su ko defee tamit nag su fekkee da ngaa am ab néew mu génn àdduna, gisoo ko, ñu tàgge la ko ca Arabie Saoudi wala mu dee ci géej gi, waxoon naa la ko démb, ñi tegtaloo xadiisu Najaasiyu bi, ñu ne mën ngaa jullee ko fàddu, mais Malik moom d'accordut ci, mu ne loolu xususiyatun la min xasaisi sayidina Muhammad wala min xususiyaati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ba mu koy def malaaka yi ñoo ko yëkkatil ba mu tiim ak moom gannaaw ba diggalee gi def ñeenti sàppe. Waxoon naa la loolu démb. Naka noonu tamit tabaarakallaahu néew baa ngoog, Ba mu génnee àdduna ngóog ak jullee yaa ngóog ak lépp loo xam ne ni xew na ci, wax naa la ko ci koo xam ne dafa dee ci xare muy ashahid. Te ki dee ci xare mooy ku dem ci xare ba di xeex ak xéeféer yi ñi rey ko. Kooku dëgg dëgg dañoo wax ne nañ ko denc noonu rek, ndax yére ya deret gi ca taq melow deret la, waaye bu ëllëgee xet ga xet ak miskiti mi rek lay doon. Te ngëneel lim am doy na ko sëkk muy shahada ga walis ngëneelal jullee ga. Waaye ànd ak loolu xam nañu ne dañ leen di jullee, ndax waxoon naa la sànq na yonent bi ña deewoon ña xam ne suhadaawu Uhud yi dafa leen a jullee woon, te Abu Malik Xafaar yi moo solo loolu. Naka noonu tamit imaam Aliyu jullee na koo xam ne dafa shahid ci xare. Kon yooyu yëpp man na doo su boobaa tekkiwul lu dul dolli ko ngëneel rek. Moo tax kon xam-xam dafa yaatu, bul jàng lenn rek ñu ne mënut nga foog ne loolu lépp la. Kon seetal li ca borom xam-xam ya wax. Moo tax suhadaawu Uhud yi daal ñi ne yonent bi jullee na leen de. Xam na riwaay boo xam ne imaam Ahmad, Abu Daawud, Tirmisi mu jëlee ko ca Anas ibnu Malik, moom dafa ne suhadaawu Uhud yi sanguñ leen, dañ leen a rob rek ak seen deret ji, waaye kenn julleehul leen. Kon a riwaayaatu taxtalifu. Su ko defee boo jëlee nag tabaarakallaahu Abu Malik Xafaari yi moom riwaaya bi mu andi dafa ne yonent bi dafa leen a jullee. Lu ca mën a am ku juddu tàkkuwut duñ ko jullee, ndax moo ku ñàkk rek ñooy am, nañ ko suturaal rek denc ko noona. Su ko defee tamit nag gannaaw buñ jullee néew bi ba pare, xalaa kulli haal liñ bëgg mooy nañ ko xenu. Su ko defee jëmale ko ca xabroom ba. Bu fekkee ki génnoon àdduna ku mag la, ñeenti nit dana doy, ñaar ñi jàppee côté bi, ñaar ñi lay jàppee côté bee. Ñooñu tamit sopp nañ ci ñoom ñi yore njàpp. Su ko defee nag jëmale ko ca dëkk kër ak dëggam ga. Bu leen neexee di ko wéttaleeg laa ilaha illallah bii mu saxoon di ko def, ñu ko koy wéttalee di ko ko yóbboo. Su ko defee tamit bëgg nañ ña koy xenu nañ gaaw, mën nañoo waaxu, ndax rek buy ku baax mu gaaw a xegg ci ngërëm ngaanaam yërmande yàlla. Su dee ku bon tamit tabaarakallaahu mu teel a yegg ci mbugalam yàlla rek. Su ko defee kon nag nañ dox dox bu teey. Su ko defee tamit am ñu koy gunge. Gunge gi nag dox leen ca kanamam, man ngeen a dox ca gannaawam, ñu jox ci ndeyjooram, ñu jox càmmooyam, ñoom ñëpp ñu bokk gunge ko. Su ko defee nag ñëpp ànd, waaye lañ cay bañ daal mooy jigéen ña sumbaxloo ca, mais gunge ga daal góor ña rek doy na ca. Kon loolu lañ bëgg ñu def ko, ànd ak néew bi gunge ko yóbbu ko ca kër ak dëggam ga. Su ko defee loolu am na solo lool, dañ koy bàyyi xel te kenn ku ci nekk soxla na ko. Bu ko kenn gunge na yore safara, loolu gàtt nga gu rafetut la. Bu ko kenn gunge yore sa portable bi muy sone mbaa ngay wax waxu àdduna. Suñ demee nag fekk dencoo defaroon nañ pax ma, ñu am ñu dugg ñu yoor leen ko. Du ko defee ñi denc ko denc boo xam ne bu rafet a rafet la, denc bu teey. Su ko defee gannaaw buñ ko dugalee ci biir ba pare, jël ay dembaleñ ay xeer kale ko. Suñ mënee am ay bant teg ko ca kawam, door a jël ay xob teg ko ca, door a jël suusa sotti ko ko. Pax ma nag nu mu gën a xóotadee moo gën, ndax suuf bi ci gën a féetee kaw moo ëpp yërmande bu gën a xóot ba ci ki nga xam ne moo ko dëkkee woon. Kon lii lépp bëgg nañ ko ci nit ki bu génnee àdduna. Ñetti bàmmeel yi buñ ci def baax na. Am na lu ñu tuddee chiq, am na lu ñu tuddee xamiq, am na lu ñu tuddee laxdu. Laxdu mooy gas ba pare gas ca penku xabru ba am pax moo xam ne boo ko ca yooroon sotti suuf sax du ko dal. Moom lañ defaloon yonantu bi. Xom ko nag mooy lépp a xem ci xóotaay. Chiq nag mooy dafa xóot ba pare ci digg armeel ba nga def ca am pax moo xam ne da nga ciy dugal néew bi noona. Lu ca mën a xam daal xar-xaramam bu yànji booba penku rek lay jublu. Nabi dafa daan wax ne na ngeen bu ngeen julli jublu leen penku, bu seen néew yi génnee àdduna na ngeen leen jubalee penku. Kon yii yëpp wax naa la ko, xam naa bu subaa ci waxtu ba ma toppee ma sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci wàllu néew, ndax ñëpp gën koo mën a baxi xel. Dan ñëwoon nag yow ba ca rob ga, xam naa danaa ñëw ak yow nag ndeysaanam jaale ya, danaa ñëw ak yow ci ñam, togg ay ñam jox ko mbokkam ya, ndax bis boobu dafa leen soxlaal ba duñ mën a togg. Loolu nag suba lay doon ci waxtu wi.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.